Mënti nekk rek you guys, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen dalal si li nga xamante ni naa leen saa yu nekk, saa yu ñu yeewoo, dañuy wax alhamdulillahi rabbi buur bi bu baax a baax, parce que moom nee na lu mu sottil rek mooy sotti ba yëpp di dox, nga mun a génn dox sa soxla, il faut nga ne ko alhamdulillahi rabbi. Moo war jaam bu nekk. Ma leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan, di leen wax a very good morning, waaye tamit di dem ba si hôpital foofu noonu tëdd, wala nga am ko fa gunge, Yàlla génne leen si jàmm ak salaam. Waaye yéen ñi nga xamante ne tamit ñuy caabi daf leen féete gannaaw, yéen tam ak foofu noonu ba li tax ngeen dem fa, Yàlla teggil leen ko bu baax a baax si barki Seydina. Comme xam ngeen rek ne chaque mercredi nee naa leen ànd ak équipe am. Tey nag ma daal di ko ñëw teewal fii nii all di nga xamante ni moom kenn dootu ko présenté Sénégal, ndaxte boobu ba tey ñu ko lool ak groupe Futurs Médias, but TFM, waaye to be specific mooy Adja mu Serigne Fallou, borom astuce yi. Léegi moom laa koy tudd, Madame Ngom, namm naa la, mais fais-moi un câlin waaye namm naa la. Adja, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ko yow plateau, xam nga yow xam nga ah doxalal.
Donc maa ngi nuyu waa TFM, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi toog duñu seetaan, ñaay ñi nga xamante ni ñu ngi seen kër, ñi nga xamante ni tamit ñu ngi yor seen téléphone di ñu. Donc je vous dis bonjour.
Ak jongoma mais
Non, nee nga maay sa yaay kañ, te nee nga damaa niroog seen waa kër.
Mais doucement.
Mais grave.
Ma ana papa, mi ngi seetaan?
Non, kooku mu ngi si liggéey bi, nañ ko bàyyi si liggéey bi.
Papa nekkul lu ñu yore téléphone yi.
Non, ñi yor téléphone yi, xam nga affaire bi, dañuy toog yor téléphone bi, ñuy xool si Facebook bi, day leen tapoter, di leen xool.
Mu ngi noonu. Time wax naa leen, gis nga TFM dafa neexatu, ndaxte nee naa la man mi nga xamante ne dama jóge ko Gambie ñëw ñu xajal tey ab ndaanaan star boo xamante ni dafa yeewu, waaye groupe bi yëpp téye ci loxoom ba tey ñu toog ak moom di ko daan ko màgg ba tey. Boo toogee ak moom tey plateau, macha Allah, muy def lu nice, nel am tuuti xam-xam because dalay yokku. Tey li ñu def li xam nga présentation nekk na loo xamante ni du taxaw rek ba il faut mu am loo xamante ni mi ngi ci sa bopp, ndaxte maa ngi lay nuyu. Loolu mënul ñàkk.
Borom xawaa, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay nuyu ci tout nos amis chers téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi toog seen kër di ñu seetaan tous les mercredis. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, parce que yéen tamit amuñu seen fay, mënuñu fee taxaw te duñu leen gërëm, ndax da ngeen temps toog di ñu seetaan. Waaye loolu tamit ñoo leen woon li tax ngeen bëgg émission bi ak li tax ngi nuyu waale sama maman Adja Vaisselle ak Hawa ah.
Madame Chéri.
Champion, madame Silla, jeex na, delloo laa leen.
Right, xam nga lu ñuy fem, gars yi dañ ma xam tellement, xam nga téléphone bu xawee am branché, xam nga day xaw a mel ni luy chargé, te chargé gu ma right now. Vitamine C ma daal di yëngu, te ñëpp xam nañ sama vitamine C lan la, Divine.
Est-ce que du son?
Viviane.
Xamante ni xaaroo ko woon, parce que nit ki dooy dugg ci dara yéene ngay yaakaar ni moo ci nekk ak une continuation bu sax biir luñ naan comme nit dafa lëndëm, da ngay dugg ci biir, dem ba ci biir rek jikko yi commencé du génnee nag, su boobaa nag sàkkaas.
Ma gis beneen Adja en fait, xaw ma ndax xam nga ma nag moom xamante nañ benn lingeer bi nekk ci Adja, moom lay génnee di leen ko parce que man maa ngi koy gis, ndaxte Yow la, vas-y, vas-y, vas-y.
Yéen.
Mbëggeel li ma wax léegi nii, parce que mbëggeel, je pense que suñu thème ak li nga xamante ni mooy saa mooy changer mbëggeel bi and everything. Ku nekk am nga loo mos a dund. Yow mi may seetaan, am nga loo xamante ne mos nga ko dund. Man dama ne mooy àdduna, donc bu ci leneen raxee rek, there is a complication. Mbëggeel.
Damay appliquer loolu parce que tey jii mbëggeel dafa doon benn. Je peux en parler parce que ñun ñëpp dund nañ ko. Ah, képp ki dund mës na ko dund ci àddinaam.
Ah, fi ko fi gis mus ngaa wéet jooy.
Ñëpp mës nga wéet jooy. Yaay gis ku bëgg nit, ñoom ñaar ñu bëggante dem ba ci biir, genre li ko comme par exemple nga gis ñu délaissé la wala li ngay jox du loolu lañ lay delloo peu à l'écart, ngay muñ di muñ di muñ di muñ di muñ, wala ngay réclamer di bàyyi ma bàyyi bàyyi ma stop, fekk ke mu ngi bëgg a rattraper déjà kii, le temps est déjà perdu, nga bëgg a rattraper.
Mais est-ce que xam nga ne en même temps, benn instant, it's like it's balance bi day yéeg bi. Yow su fekkee ne you are a giver, comme joxekat nga, bul xaar lu am, parce que li ngay joxe, man li may jox Adja, Adja mun ma ko jox. Li ma lay jox yow, yow mun am a giver, waaye wala man li ma leen di jox yéen fekk am ngeen plus que ça. So déception aussi lu koy indi des fois mooy que da ngay xaar lu bëri.
Parce que yaa gis ñàkk waxante dëgg. Nit li ñàkk waxante dëgg daal, comme ni ñu ko mën a rafetalee noonu. Dafa nekk loo xamante ni des fois relation. Parce que nit ki da ngay dugg si moom, mu wax la li nga xamante ni amul.
Exactement.
Very important.
Waaw, parce que dañ lay nëbb sa jikko en fait. Bëgg nit dina def tout pour être en fait.
Exactement.
Xam nga ba nga xamante ni
Dégg naa dégg de kii li muy wax nii.
Quoi, ba nga xam ne yow da nga naan laaj ka ma doon wër a ngoo.
Li nga bëgg a dégg la lay wax.
Li la bëgg a dégg bien.
Right. Te est-ce que xam nga du si mbëggeel diggante góor ak jigéen kese? Mi ngi si gis koo xamante ni Adja day bëgg jaar fenn am fu mu yegg, wala nga gis koo xamante ni tey bu da lay woon benn kanam boo xamante ne da ngay jàpp ne kii mën la gën a bëgg suuf terre.
Alors gis dafa am ñoo xamante ni tey dañoo hypocrite.
Yes, surtout that's the word.
Yaa en fait yaa gis fii boo gëmee sa bopp, gëm Yàlla, di nga xam ni yow sa wërsëg la nga war a jot ala kulli xaal, parce que nit si boppam day jaar si nit pour yegg fenn.
baaxaayam
Pour yegg fa.
Right.
Yàlla boole laa keneen ba nga am foo yegg.
Mais mooy sabab.
Xam ni da ngay gis man nii tey bi may dugg TFM daa jaar si ma ñëw toog ma xamante ak moom Khadija, mu jaar si ay je suis rentrée comme ça. Donc loo gis rek dafa am loo xamante ni Jaar si nit di jaar si nit ba Yàlla def tey ma toog nii di wax ak kenn.
Sabab.
Kon Yàlla gëm seen bopp te doylu. Ki doy ànd ak moom, àndal ak moom ak sincérité. Mais lépp loo gis nag tolluwaay.
Booy calculer.
C'est dans Loo gis rek tolluwaay la dafa.
Yaa ngi naan ma.
Des na bàyyi ci réew yu ngi noonu. Man daal damaa toog kii lu muy wax ni vitesse ak fond. Comme Yàlla def na ne man sama français is a bit, ma ne xaaral ma laajte moo gën a wóor. Waaye xoolal bu xew bi neex, bu émission bi neex ba ne instant bi ni seen teint yi dafa war a gën a glow, dafa war a gën a rafet. Da nga am sama teint, am nga fi solution. Bu dee am nga teewu am Adja, am nga fi solution. Nga teewu ndaxte aussi am nga fi solution, ndaxte Yellow Vat.
D'accord, na produit boo xam ne jaratul kenn di ko présenté, ndax gis nañ ni que muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp koy utiliser. Mu marqué empreinte am nag fii ñu présenté ko instant bi foo ko wax day dem stock bi sax da ngay jékki saa yi mu manqué, macha Allah.
Adja, cherul dara dara dara, parce que da ngay dugg ci ay rukk di jàppale jeeg ñi xam fu ñuy war a amee yu baax. Yomb na.
Man de waxuma la loolu sax, mais gel bi moo may daane.
Gel bi feeñ na.
Ay.
Bagage la def, daf lay gommer, daf lay exfolier sa yaram ba mu set.
Ngay glow.
Waaw, très bien.
Ngay glow.
Gel bi lu ne la. Gel bi moom, le soir dooy tëdd nga sangoo ko, le matin nga jël sa savon nga xool.
Nga jël sa savon.
Nga te période bi ñu nekk tamit dañoo xaw a mbooya tuuti. Lait bu ndaw bee moom day Ah oui.
Day def bagage.
Macha Allah.
Mi ngi noonu. Kon Yellow Vat mi ngi nii, guys, waa Kayra Cosmetics ñooñu ko indil. Kayra Cosmetics te ni nee naa leen dañu fexe ñëpp am li nga xamante ni mooy accès teint bu rafet, waaye accès si teint boo xamante ni dafa glow, waaye accès surtout loo xamante ni góor ak jigéen yëpp mën nañu ko utiliser, parce que des fois da nga jënd sa diw sa kër, sa doom, sa jëkkër, ñëpp ñëw, ku nekk di ko laal. Ñu ne nag xaaral ñu indi benn gamme boo xamante ni it's going to be universal family. Ñu ne xaaral ñu indi ko jox leen ko, mooy Yellow Vat bi nga xamante ni foo mën cosmétique boo mënti dem, it is available. Nee naa mën nga am gamme bi yëpp at a very affordable price, waaye jënd léegi rek, ndaxte mi ngi koy wax, dafay gaaw a go out of stock, dafay gaaw. Noonu rek may sant di gërëm bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi si suñu ay yo, waaye yéen ñi nga xamante ne tamit da ngeen ñu seetaanaat back replay wu li nga xamante ni moo Sénégal ak ku nekk. Nee naa la boo xoolee sax man nee naa Ndour nu muy demee, góor yi nekk ci kër gi ngeen baal ma, mais Youssou foog naa ne dafa fen tellement que dafa ne émission yi boo xoolee daanaka jigéen yi da gaal bi nga xamante ni moo nekk ci émission yi moo tax mu leen di neex, waaye góor yi nga xamante ni ñu ngi ci kër gi dañoo nekk suñu gannaaw, téye suñu ay épaule, ne ñu fonce def leen neex. Kon boog di sant bu baax a baax waa groupe Futurs Médias si wóolu Anne Émilie, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu, la sant bu baax a baax. Yaa ngi cool? Waaw, baax na, à tout à l'heure. Noonu rek dañuy dem vite fait ak ki nga xamante ni mooy Adja Fallou ci li nga xamante ni indi nañu ko di benn bu mu def. Nee naa boo ko xoolee boobu ba tey mi ngi leen di indil ay astuce, di la indil ante ne ci biir kër gi la. Kër gi nag dafa bari ay places, kër gi bari na ay, waaye moom def na telle sorte que rukk bu nekk ci kër gi xëj na foofu, waaye ndax ci biir kër gi la des, ndax dafa dem ci beneen kër, ndax nu mu fa demee noonu. Adja, maa ngi lay fu ñu demoon tey?
Donc tey moom dañoo demoon Kër Yaa Khady Déco. Man franchement, j'étais charmée. J'ai trouvé une grande dame, une bi nga xamante ni elle a su s'imposer ci domaine am. Ki da ngay def dara, nga xam ni kii li muy def ñeme xam na ko ba pare, da ngay ñëw dugg si. Franchement, j'ai été bien accueillie, parce que accueil dafa nekk loo xamante solo. Donc balaa muy développer di ko xuus, damaa bëgg ñu yegg bi ñu xool ko.
Nañu dem seetaani élément bi and we'll be right back with Adja. Te ni macha Allah suñu xarit la, mu nekk jigéen bu brave, bu spécial. Donc Adja, tey boo seetee jigéen bu spécial ci domaine bu spécial, dañ ciy kontaan bu baax a baax. Mu indi loo xamante ne aussi c'est très important si suñu life, parce que sa kër is very important, Adja.
Waaye parce que Awa, lu xam nga léeg-léeg di nga soxla dara ci sa kër, nga dem à gauche jënd lii, nga dem à droite jënd lii, mais macha Allah, je dis macha Allah, Yaa Khady ngay ñëw dugg commencé, macha Allah, lépp dañu mooy décoration ak meuble pour kër. Soo yegsee, macha Allah, nga fekk ko fa.
Te yu sophistiqué, ah.
Non, c'est la qualité, parce que aussi toll nañ foo xamante ni kenn mënatu.
Dëgg la.
Waaw, parce que macha Allah, on a voyagé, bagage, xam nañ bagage, elle fait la bonne qualité. Les bagages en Turquie, des États-Unis, yooyu lay jënd. Doo ñëwee, doo dugg see ci kër gi, ci boutique, accueil bi déjà, je l'avais dit tout à l'heure, xam nga accueil dafa bokk loo xamante ni c'est important. Déggoo li ma wax, da ngay ñëw ñu accueillir la, y a le thé, y a le café, on te met à l'aise. Yaa ngi dégg, doo dugg see diggante salon, n'importe type de salon am na fa, n'importe quel type de table di nga ko fa fekk. Yow fu mu toll nii, table à manger, salon, teg tout ce que tu veux, li nga xamante ni tapis, les décorations, les tableaux murales, lépp li nga xamante ni tey sa salon soxla na ko, doo bouger, di nga ko gis ci prix bu abordable, prix boo xamante ni tey wax dëgg Yàlla, qualité bi muy offrir par rapport ak prix bi muy wax, franchement ailleurs.
Yaa gis nga ñëw, yaa gis doo passé foofu, nga ñëw dugg si néeg. Ay xeetu chambre à coucher moom gisuma ko.
Jënd naa ay drap, xam naa.
Waaw, ay xeetu chambre à coucher moom amul. Yaa ngi gis dina la proposer même couleur ay drap, dina la jox ay drap en coton pur pur, da nga koy xool.
Mi ngi noonu di jàllantu. C'est important nga tëdd ci coton.
Déggoo li mu wax, coton pur. Man xam nga man damaa xam nekk ubbi naa ko.
Nga xool.
Xool ko, lépp nekk en coton pur, drap yu weex ni qualité ba pare jot. Par exemple léegi on a tendance à être des avoir yu nga xamante ni dafay nekk dafay yaatu quoi. Waaw, donc lal bi day dem ba uuse bu baax sa matelas ba nga xamante ni bu ñëwee lépp léppay normal.
Ba pare maman, maa ngi gis mu ngi wax bu ñu ñëwee ci côté rideau. Am na rideau yoo xam pièce bu nekk ak rideau en fait.
C'est ça.
Ba pare période bu nekk ak rideau, période tàngaay ak rideau, période seddaay ak rideau. Ba pare pièce bu nekk, c'est très important tamit propre rideau. Yan nga ñu mën a proposer yoo xam ne tey jii yow mi nga xam ne da nga bëgg lu baax.
D'ailleurs Ndaxte xam naa Abba dina ma préparer aussi, Adja dina ñëw ci loolu parce que tey dafa spécial ci rideau. Xam naa boo jeexalee partie commerciale bi, ñu dem rideau parce que loolu c'est important pour man.
Waaw, parce que yaa gis, waaw, xam nga yow comme instant yi dañ la si ñambaasaale wax la ngay dégg sa xol di sedd.
Dangaa dégg nag oh.
Loo tax dafa mel ni rek yow laa fa demaloon. Kon ba pare ba ma ñëwee foofu fa yaa gis au delà comme ni yow jënd nga lal, dina la jox drap yi say jënd, dina la jox yi nga xamante ni les petites choses yi nga xam ne moom ngay teg sa quoi fi plateau yi nga xam ne war nga ko mën a teg. Xam nga les tapis yi nga xamante ni du lii lépp li nga xamante ni tey sa biir néeg di nga ko soxla yu du yoo xamante ni soo wàccee teg ko fa, tu es à l'aise. Les abat-jours yi nga xamante ni c'est pour salon, pour néeg yëpp. Ba pare loolu yëpp doo pare. Xam nga ni kër bu see di nga doo tëddee doo toog di nga teg say lekk. Ay xeetu vaisselle am amul.
Amul. Ah, jaaykatu vaisselle bu loolu.
Maa wax.
Kon dëgg la.
Ay xeetu vaisselle am amul.
Macha Allah.
Parce que xam nga li ñuy nekk nii muy jaaykatu vaisselle bi dafa nekk loo xamante ni tey lu ñu nekk ku si nekk xaj nga si.
Dëgg la.
Te du doo ne doo gisee lu baax ne lu baax nga nii.
Dëgg la.
Lu baax vaisselle de qualité.
Baax lay
Parce que man dama fa gis ay marques. Elle fait les grandes marques. Ku si nekk rek lu lay daaneel.
Dëgg la.
Elle fait les grandes marques yi nga xamante ni soo ñëwee di nga ko fa fekk, dina la ko jaay. Nga teg sa ndogu, toppatoo sa corps, defar lépp, yeggee di nga ko fa fekk. Donc elle a deux magasins aussi. Le magasin bi mu njëkk a am, c'était à Mbour. Man bi ma koy dégg turam, macha Allah, Mbour la nekkoon. Mais léegi franchement am na ñoo xam ne dañuy bëgg dem Mbour tuuti.
Dafa
Sama
Mu ñëw ubbi Dakar. Mu ñëw ubbi Dakar beneen succursale boo xamante tamit lépp loo xalaat ni mu ngi Mbour ma nga fa. Yaa ngi dégg, loo ñëwee léegi man sax am na lu ma si jaaxal de.
Mooy lan?
Ma des fa ay parfum de classe. Moom daal bàyyiwul kenn lal néeg ba Nee na néeg ba doo fa tare coiffeuse ba la say dem yëpp ma nga fa teg.
Bàyyiwul dara.
Moom daal nee na bëggul nga dugg génn kër gi li nga ko war a def, li nga si war a def yëpp Defoo ko.
li war yëpp def.
Donc j'ai donné les numéros.
Te da lay da koy woo sax proposé ko dara mu livré la.
Lu pare yaa gis rideau yooyu ñuy wax mooy ñëw nga choisir mu ñaawal la ko. Yaa ngi dégg, ñëw mesurer la, ñaawal la ko, livrer la ko.
Ku ko bëgg a
Waaw, kon Kër Yaa Khady, donc Kër Yaa Khady Déco am na Dakar. Dakar, c'est dans les deux voies de Liberté 6. Par exemple deux voies de Liberté 6, par exemple bu fekkee da nga jógee rond-point Liberté 6, doo ñëwee ba ci Auchan bi, le magasin c'est juste en face. Du fekkee ne da nga jógee foire ba, le magasin ce sera à droite en face Auchan. Donc aussi il y a un autre magasin à Mbour, c'est en face de la douane sur la route nationale. Donc je vais donner les numéros Kër Yaa Khady, les 77 702 19. Je répète, 77 702 19 12, 3 843 71 80, 33 143 71 80. Donc je vous invite tous à y aller. Franchement, c'est beau, c'est classe et c'est top.
C'est pas trop cher.
Non, on dirait la caverne d'Ali Baba. Y a tout.
Mais Insisté tel ko ci rideau yi parce que intéressé na ko trop.
Y a tout. Waa, rideau yi xoolal.
Insisté ko ci rideau yi.
Wuyu ma. Dama jël rideau yi.
Macha Allah.
Da ngay taxaw ci rideau yi parce que rideau yi, c'est important.
Bul ko
Moom xam na ma bu baax kër. Moom xam na ma bu baax man ak sama biir kër nan laay bëgg toogee. Waaye comme da nga ñu indi lii, man dama lay won ne man dawuma te yow dawoo.
Yow
Kii dawul. Mary Ndiaye aussi dawul, nee na dawul dara. Noonu dañuy dem seetaani ak clip bu Mary Ndiaye. Bu ñu dellu see, Adja dinañu rideau riir dañu ci biti, ndaxte dinañu sport, dinañu actualité. Will be yoole Mary mi nga xamante ni nee naa la yan la. Oh my God, girl, I'm always proud of you. Like, anytime I look at you, I swear I'm just so proud of you. Like, you're so grown, not only mentally but wise, mashallah. Mary Ndiaye, dañ lay ñaanal rek Yàlla yeggali li nga xam sa carrière, ndaxte kii sa moromu artiste la et puis xale la aussi, sama ran mu nekk Gambien boo xamante ne Sénégambien laa koy wax sax.
Te dama ci parce qu'elle a une très belle voix. Ba pare bi muy ñëw, je pense que dafa Abdou Guité Seck, je pense. Ñu def benn son bu exceptionnel. Naay son boo xam ne man mii ba tey damay toog di ko dégluwaat. Macha Allah, mu am si boo xam ne dafa am talent, Gambien yi bëgg ko, muy sénégalais ñëpp bëggandoo ko. Ba pare am différents styles musical. Tey mu ñëw ci mbalax, beneen yoon mu ñëw fële, moom daal laal na fi. Exactement, elle a le rythme, ba pare am na bagage daal, am na bagage musical. Macha
Ki nga xamante ni kooku Bouba Ndour mooy papaam, Youssou di papaam, waaye Njaga papaam, waaye tamit ki nga xamante ni mooy suñu papa Ndiaye mooy papaam. Nga xam tonton Ndiaye bi nga xamante ne moo nekk États-Unis.
Macha Allah.
Youssou yóbbu na artistes yu bare bari Sénégal fii nii, yóbbu leen foofu États-Unis, non seulement jàppale leen aussi fi nga xamante ni mooy Gambie. Kon tey kooku bu amee doomam mu ñëw musical, dafa fekk loo xamante ne da koo tette, xam ko diggante Sénégal ak du tey, démb la woon, lu yàgg la boobu ba tey nag ñu di ko nas, di ko ñaw. Ndiaye, Adja bu ñëwee, xam naa danga koy may ki nga xamante ni Binta ak maman.
Non, may naa ko yaayam, ndaxte waa kër yaay damay yónni message, nee na kontaan na, mu ngi toog ak yaayam. Kon nag may yaayam laa ko may. May ma ko Binta de, yaayam laa ko Yaayam laa ko may.
Yaayam nga ko may. Koy Ndeye Binta, macha Allah, maman yaa ngi seetaan, Adja may na la son, waaye man dama ne ko baax la, moom xam na lu tax ma ne ko baax la. Nit ku baax la,
adorable, adorable, accueillante, parce que nit koo xam ne mosoo ko gis, mu ñëw, mu accueillir la. Franchement, loo wax mu ne la kay toog, kay toog, ay nit non non non, kay toog, kay toog. Donc maa ngi koy remercier, wax dëgg Yàlla, borom añ bu neex bi, sama séeréer bi ma fa bàyyi woon, sama séeréer bi nuyu naa ko.
Mi ngi noonu rek, dañuy dem directement ci ki nga xamante ni mooy Ndaxte nga daal di ñu indil tay kër ñu wax ci beach soccer. Ba before beach soccer, bëggoon naa nga wax ma ci benn actualité bi nga xamante ni sànq nakarlu, ñun ñëpp di ko nakarlu, mu metti ñu lool. Ma bëggoon nga wax ci ba pare balaa beach soccer.
Beach soccer, pour ñi nga xam ne maanaam comprendre uñ ko, mooy football bi nga passe à la plage. Le Sénégal a été champion d'Afrique sept fois, donc quatre, maanaam tegle na quatre fois yoo xam ne dafay nekk champion d'Afrique. Ak tamit champion du Sénégal mës na koo nekk contre le Brésil, c'était de 5 à 4. Hier nag, le Sénégal a été éliminé par le Japon avec un score de 6 à 4. Maanaam Sénégal toog na ci li nga xam ne moo nekkoon Coupe du monde bi, toog nañ. Mais chapeau à vous, dañ leen di féliciter parce que mbir mi nekkul ci football bi kese, mbir mi nekkul ci basket kese. Beach soccer dafa nekk benn kii boo xam ne dañoo wëstu, dañoo war a gën a imprégné wu, dañoo war a gën a ràññeelu xam ne ñoom ñoo nekk suñu joueurs yi, macha Allah, parce que am nañ talent te yóbbu nañ fu nekk. Mais damay gis ni que duñ ci faral di wax lu bari. Te gis nga Sénégal am nañ ay réalité yoo xam ne wala ndaanaan yoo xam ne tey jii ñu ngi ci wàllum sport bi, nañ leen génnee di leen wone, parce que bu ñu nesee ne football bi kese, beach soccer tey jii jigéen ñu bari boo leen ko laajoon xamuñu ko. Man toogoon tey jii sama kër nga ne ma beach soccer, ma ne la ah luy loolu, c'est le football qui se passe à la plage. Te Sénégal mu ngi ciy def Lu mucc ay, macha Allah. Sénégal ñu ngi représente partout dans le monde et c'est très important.
Et puis sport aussi yemul ci football or basketball or li nga xamante ni mooy bëre, ndaxte nag wax dëgg neex Yàlla, football, the hype and everything bi nekk ci football, wax dëgg neex Yàlla bii nag mënul ñàkk. Ngeen baal ma, lii mënul ñàkk, tàngal affaire yi mu wàcc. Teew Adja, kon boog sport dafa bari façon te Sénégal, ñu Sénégal partout dans le monde ci karaté surtout, foog naa ne am aussi ñooy Sénégalais yi. Des fois it's important ñu daal di bàyyi xel loolu noonu aussi, mais bool moo dominé.
Man li ma njëkk jaaxal bi ma ko ndaxte waxee léegi, ma ne ko ñu jël lu mel ni sept fois.
Exactement.
Maa ngi koy soog a yëg.
Exactement.
Parce que kon y a d'autres sports yi nga xamante ni moom lañ gën a favoriser. Kon nañ leen jàppale aussi, ñu gën a def seen, ñu gën leen a xam. Xam nga leen aussi ba nga xamante ne communication bi gën a large. Ñu xam leen. Parce que man lii c'est la coupe xam ne sept fois jël nañu coupe bu mel nii quand même. Coupe du monde la wala coupe d'Afrique?
Coupe
Coupe du monde encore. Lu doy ni coupe du monde.
Bilaay, coupe du lu doy ni coupe du monde.
Ñu jël ko sept fois. Ah oui.
Ba pare coupe d'Afrique bi lañu jël sept fois, donc quatre fois d'affilée. Coupe du monde doon joué, c'était le 20 février ak contre le Japon.
Ah ok.
Donc yow li ngeen ci découverte la. So I think ne it's important ñu am benn jeu sawar nii comme yow et tout, mu ñuy indil sport yu raar yi nga xamante ni dañ koy def, parce que Sénégal, ministre des sports, parti yoo xamante ni ñu ngi koy def seen financement and everything, que football moo gën a fës. It's important nga indi yooyu noonu.
Exact. Parlons de sport, ñu ngi wax nekk benn information ñu ngi koy jot hier, ni que l'international joueur sénégalais Mbaye Niang bi nga xam ne moo dellu récemment en Italie a eu un accident de voiture à Empoli. Dafa mbëkk benn oto, maanaam bu gaare woon nii rek, mais il y a eu plus de peur que de mal. Il est mu ngi ci jàmm, macha Allah, mu ngi ci jàmm.
C'est le plus
Macha Allah, it's very important. Voilà beneen actualité parlant des accidents. Yeah, yaa ngi wax naan am na accident boo xamante ni.
Am na beneen accident boo nga xam ne mu ngi amee Colobane. Je pense que fan yëpp ñu ngi bi nga xam ne dem na ba causer deux morts, benn camion bu saaraan ci li nga xam ne moom mooy sang yi. Ba pare c'est très, gis nga wàllum tali, wàllum oto, gis nga, le ne doit pas être donné à tout le monde. Nit ngay gis mu yor camion ak ni mu rëyee ngay dawal di nelaw, wala nit yor di dawal di wuyu téléphone, nit yor camion di dawal di selfie, di snap. Gis ngeen, bakkan dafa fort. Dëgg la, ndogal am na, lu laa ko dogal, mais nañ gën a vigilant ci li nga xam ne mooy tali yi.
Ba pare tali yi aussi, nañu góorgóorlu tamit, mairie la jëm duñu si defal grille bi nga xamante ni dafa am ay, comme c'est des commerçants, te commerçant doo xamee ku si nekk mu ngi fay taxe.
Exact.
Pare bàyyi commerçant yi ak magasin yi ñu nekk trop Exposé si tali bi.
exposé.
Gis oto boo xamante ni mën na saaraan, jékki-jékki mu làmb frein rek jatlu ko. Donc lu muy mën a def rek mooy day bàyyeeku. Donc lu mel noonu war nañu jël lépp li nga xamante ni c'est kon ñu jël ay grille de sécurité.
Image yaa ngi.
Waaw, ñu jël ay grille de sécurité, ñu teg ko fa ba nga xamante ni doo xoolee sax ci autoroute bi nii yi nga gis ni que am na ay sécurité yi ci nekk yoo xam ne dañ ko ci def. Léeg-léeg nga gis benn xam ne du woon lii, kon dina gën a ñaaw, parce que loolu mooy Mooy baare activité.
baare. Moo gis yenn saa yi boo gisee comme par exemple ñu ñëw di yëkkati commerçant yi di leen, loolu tamit c'est pour votre bien que ñu leen di déplacer, di leen sori tali bi, parce que ci rebooru tali bi ñiy ñëw di jënd dañuy taxaw pour mën a accéder à vos marchandises. Kon lépp lu ngeen xam ne yéen a leen yëkkatee ci booru tali bi, booru tali du pour jaay, ngir Yàlla, foofu pour romb la. Dem leen ci beneen côté bi nga xam ne c'est plus reculé, parce que c'est pour sécurité. Oto day saaraan, oto day dem fu nekk, ndogalu Yàlla fu mu bakkan dafa fort si.
Mais tamit ñoom ñëpp am nañ possibilité am foo xamante ne war nañ fa mën a jaayee. Est-ce que wax nañ leen ay place yoo xamante ne war nañ fa mën a jaay? Yow en tant que commerçante, ndax est-ce que facile na pour nga am place boo xamante ni foofu nga mën a jaayee?
Par exemple mooy li ma la wax rek, yaa gis am na loo xamante ni déjà pour le moment loolu lañ fi fekk. Donc am na ay grilles yoo xamante ni di ay hauteur de 1,50 m bien à un. Yaa ngi dégg rebord yi nga xamante ne ci tali la nekk, loolu war nañu grille de sécurité.
Teg ko foofu.
Exactement.
Waaw, Parce que j'ai vu que à côté rond-point def naa ko fa maintenant.
Waaw.
Waaw, am na ay grille de sécurité yoo xam ne moom lañ ji nga xam ne par exemple bu dee dafay ñëw rek, du ñëw directement.
Am na fa léegi. Dina am lu ko kale.
Dina am lu ko kale. Parce que ñu xool oto yi, di visiter oto yi, xam nga, balaa ngaa dem sa oto.
Xool.
Waaw, parce que oto moom à n'importe quel moment mun na réagir de affaire boo xam ne du la neex. Donc dañuy xool oto yi bu baax, parce que ñiy def seen liggéey te liggéey, mais aussi oto day yàqu.
Waaw, day yàqu, mais aussi dafa am loo xam ne tamit mécanicien ngay jël wóolu ko jox ko sa oto, mu war ci def loo xamante ne mooy lu normal yi sa vie famille, everything ci la dépendre. Am na ñoo xamante ne dañuy liggéey liggéey bu normal, ñoo xamante duñu la si defal liggéey bu normal. Comme ñun tey, ñun maa suñu ñun jigéen ñi, boo jëlee sa oto, xamoo exactly yenn yi nga xamante ne mi ngi ci oto bi. Des fois nga toog sa batterie xaw a nga taxaw di woote woo yaay sama oto bi nii, because you don't know, fekk mécanicien bi lu mu la war defaral loo ko ci ba mu mat.
Te loolu lépp ci ñàkk doylu laa koy tënk, parce que tey jii Sénégal toll nañ benn moment boo c'est pas tout le monde, c'est pas tout le monde. Toll nañ benn moment boo xam ne bëgg xaalis jaral na leen lu nekk. Tey jii yow mën nga ñëw wóolu kenn jox mu defaral, dañ lay ñab ñabal loo xam ne di nga mën a daw ak moom 2 jours pour après pour nga ñëwaat ci ñoom encore. Moo tax liggéey pour mu barkeel, pour nga lekk loo xam ne lu la lew la, defal la ki xolam féex ci mu kontaan ci. Loo war a lekk, encore une fois li ñu doon wax tout début, luy sa wërsëg moom nga war a am. Wërsëg kenn du ko yóotu. Nit wóolu la ba jox la oto, defaral ko ko ba mu baax, parce que bakkan dafa foor. Ñi nga xam ne yenn saa yi nga romb ci tali gis oto sans frein.
Mi ngi noonu. Kon boog di ñaanal ñëpp xamante ne yaa ngi si kaw tali bi, yal na la Yàlla aar bu baax a baax, ndaxte lépp tamit benn instant delloowaat lépp si suñu borom, parce que moom ndogal am na, waaye nga ni jël li nga xamante ne mooy precautions of li nga xamante ni moom ngay def, parce que fas yaa war a jël sa own responsibility of your own life, parce que life bi nga xamante ni moo ci yoon bi, comme ni ñu koy waxee, the life that you kill may be your own, am bopp si ak tali bi, alors que am na ñeneen ñoo xam ne tamit mérito woon nañ dund si suba di génn wala dara, xalaatuñu woon ne tey ndogal bi ni dina leen dal. Donc sax ñu gën a bàyyiwaat xel ci loolu noonu tuuti rek. Di nuyu bu baax a baax ni ñoo nekk Facebook live, ñu ne Adja, macha Allah, ndaxte sa teint bi aussi, eben man de bu ma sañoon dëgg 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 dëgg, Yàlla mi ngi may dégg de, mais j'adore noir.
Macha Allah.
J'adore, j'adore black.
Mais t'es toute belle comme ça.
Ah.
T'es toute belle comme ça.
Waaw, mais gis nga ñuul, xam nga li si ñuul? Yow, est-ce que xam nga li si ñuul?
Dafa graaw.
Xale bi xam na lu si.
Ah, loolu loo tax mu maintenir teew.
Mi ngi noonu.
Gis nga.
Mi ngi noonu.
Macha Allah.
Kon boo ñuy dem ci rideau, xam nga tey la tey nag, tey moom aju ci sama domaine. Comme tey la tey, damay ànd ak def tey la tey and we Nee na macha Allah, macha Allah, macha Allah, nañu talent et puis chance bu ñu am par rapport ak suñu papa yi avant, ak suñu côté music, mooy que am nañ opportunity, réseaux sociaux and everything. Muus dina jël réseaux sociaux utiliser ko ci anam boo xamante ne avantage moom like dafay nekk si advantage career wise wala personal life. Mi ngi noonu. Kon boo ko clis na, waaye tamit ndaxte xam nga moom suñuy si artiste yi, damay dellu ci yow en tant que jeune fille nga nekk ci musique bi, boo am jàngat boo xamante ni moom nga koy def ci musique seen génération ak par rapport ak ñoo yi passé.
D'accord, xam nga ñun suñu génération dañoo focaliser wu ci mbëggeel. Xale yëpp ñëppay bëggante. Mu ñëw tëllëg ñun fi nga xam ne mooy loolu te def li ma gën a neex, li muy sol ci clip bi, nee na moom moo koy ñaw.
Très bien.
Moo koy defar, te loolu c'est très important que nga nekk artiste. Artiste da ngay complet. Saa yi sax nga gis benn artiste boo xam ne day participer ci li nga xam ne mooy habillement, ndax mooy ñëw yenn saa yi nga gis dessiné, yenn saa yi nga gis artiste bi nga xam ne moom day ñëw bokkaale ci li nga xam ne esprit bi, yére yi bi ñuy collectionné et tout. Ba pare mu yor benn style musical boo dañ ko bëgg. Macha Allah, foo ko woy, foo ko teg, ñëpp a yëngu, ñu koy fecc, ndax ñun ñi sànq ba tey ñu ngi yëngatu. Macha Allah, chapeau à lui.
Chapeau à lui, Adja.
Oui, man de li ma wax rek, dafa war a am nu mu mel. Waroo bokk ak nit ñi ordinaire. Mënoo di ordinaire. Artiste.
Solu sax waru bokk ak ñeneen ñi seen solu.
Exactement.
Il faut waa tenue artiste dafa am. Artiste dafa war a baloo ñëw sol chemise ak nii rek, même doo amee chemise di si
Xaw ko xotti wala ñu bënn ko wala
nga am benn affaire boo fi, parce que daal dama bëgg seen esthétique, seen affaire, seen solu mu am différence xamante ni yow, c'est ça qui fait ton charme. C'est important.
En tout cas, man sama personal observation clip bi mooy que clip bi c'est vivante. Am na colors, it's beautiful, dina attirer ak loolu écran, loolu lañ koy doyee. Il faut que mu am loo xamante ne lumière, couleur, sourire, loolu yëpp dafa bokk ci li nga xamante ni mooy clip. Xam na dañuy dem. Man bu may def émission, damay bëgg mu neex, am entertainment, am fun, waaye même temps dina xamante ni mooy jàngat, waaye même temps dina am njëriñ boo xamante ni man bëgg naa ko fi jàng, parce que saa yoo yeewoo, li ngay ñaan Yàlla wala nga dox towards it mooy que nga am benn yokk ci sa life. Donc yokkute rawul nga am benn jàngat boo xamante ni da nga koy xam-xam ci li nga xamante ni mooy sa vie. Te man sama vie ci biir kër gi, c'est très important, parce que man sama kër mooy sama lépp ci àddina, sama kër mooy sama confort, sama kër mooy sama lépp daal, parce que boo ñëwee sama kër vraiment, comme day wax ci sama personnalité, day wax Adja, comme ni nga koy wax sànq rek bi ngay def commercialu kër yaay Xadi, nga ne bu nit ki duggee sa kër, am na loo xamante ni it's you, li nga mel, loolu la kër gi di wane. Nga dugg ci zone bu nee intéressant, mais am na ñoo xamante ni farlu wuñu ci te xamuñu ko peut-être rideau.
Waaw, rideau dafa bokk ci
Am nga ci élément.
Waaw, dafa bokk. Par exemple tey moom loo solu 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 di nga tàggal sa musóor, sa greffage.
Laal sa parfum.
Waaw, moom mooy mottali. Ma ne mooy mottali nañ si
Nañ si dem, dañuy dem seetaani rideau and we'll be right back. Indi loon Adja.
Waaw, rideau dafa nekk lu la saf noonu, lu la intéressé.
Man I love rideau. Rideau finition la boo xamante ni ça donne de charme et puis dafa am pour man personnel, sama personnel kii mooy que rideau dafay yokk benn ci sa kër wala mu wàññi luxe kër ga.
Looloo tax nag donc na loo xamante ni doo koy tànn, na nga jël sa temps xool rideau ni par rapport ak say meubles dina adéquat ak moom. Par exemple doo gisee les salons, salon par exemple, fi xam nga rideau day dox. En fait c'est comme ni yëre di xewee ni tey, mode la. Waaw, ni muy xewee ni tey, ñu ne genre yëre bi moo xew, moom it foofu la toll. Ba nga xamante salon la par exemple, man ñu si bari dañ leen di conseiller voilage. Am na ñoo xam ne aussi ñu def voilage boo xam ne te ni day ànd ak double rideau un peu lourd, ba fekkee ni que yow sa salon dafay am regard extérieur, mun nga ko wutal double rideau ba nga xamante ni le soir mun nga ko. Mais pour la journée, fii moom Sénégal dama fay gisul sedd nag, xam nga baax li ma la wax, gisuma fi sedd du dee ñun. Waaw, mais quand je conseille, je conseille pour nous pour le moment. Donc xamante ni da nga war a mën nga utiliser des rideaux yoo xamante ni dafa passe. Xam nga guipure dafa nekk loo xamante ni dafa am ay trou, xam nga dina mën a dugg, dina rafet, dina am design, nga defar sa fet. Bu fekkee ni nag yow fi nga nekk xool nga ni amul benn loo xam regard extérieur bi yooyu, moi je may conseiller nit nga def sa voilage tout court. Ba pare lu gën a rafet jamono jii bi nga xamante ni moo xew, xewoon na, mais xam nga affaire yi day xew di ñëwaat, bi nga xamante ni mooy les tringles. Tringle bi nga xamante ni da nga koy def tout en haut, tafu directement ci mur bi ci kaw.
Wàcc.
Waaw, parce que ça on donne
Nga ne dana commencé nga
Waaw, da nga ci au plafond lay jógee, plafond bi lay jógee wàcc.
Di tuuru.
Di tuuru di wàcc. C'est très beau et puis ça fait des xam nga Xam nga.
Moom nag lu baax. Sa kër de mënoo fexe ba ma fa ñëw. Force damay ñëw.
Voilà, li nga xamante ni rideau bi day def ay vagues. Ni ñu la koy ñawalee, mun nga def vague yu sew wala nga def ay vagues yu mag. Nga xamante voilage nga def ko ba mu fees, mu jóge ci kaw avec des tringles. Bu ma demee nii kër yaa xaadi gis franchement boo xam ne man gisuma ko. En général je vois des tringles yi nga xam ne c'est juste pour, mais moom gis naa tringle yoo xamante ni c'est pour trois rideaux, trois nga xamante ni di nga fi li ngay def dina am trois affaires, ça dépend noo ko sentir. Par exemple
Maa ngi ñëw de kon.
Boobu c'est luxe ba pare, je l'ai pas vu. Ouais, je l'ai vu que chez elle.
Adja, accessoire de rideau yi.
Waaw, accessoire, c'est ça.
Par exemple, day am ay attache pour rideau. C'est yaa gis rideau tey, du dee fekkee ni doo pare ci salle bi tey, mun nga dem ci néeg bi. Ci néeg bi par exemple, doo ci demee, mun nga def déjà voilage, parce que aussi sa néeg am lumière, mu leer. Et puis tu mets des rideaux occultants. Occultant, c'est tey mooy rideau bi nga xamante ni day tëju. Doo ko tëjee, tant que ubbiwoo ko, yow doo xam. Doo xam ban heure moo jot. Par exemple aussi, il y a des rideaux opaques. Rideau opaque mooy rideau yi nga xamante ni tey du nekk lourd, du nekk léger, mais doo gis, doo gis. Ku nekk ci biti du la gis, ku nekk ci vice versa quoi, doo gis. Même le jour et la nuit. Ça, c'est des rideaux opaques nga xamante ni nit mun nga ko def double rideau. Ça dépend de toi, ouais.
Mi ngi noonu. Kon bokk rideau important la ci kër, ndaxte bokk na ci finition wu kër. Loo ba pare sol sa yére, di nga bëgg takk jaaro, takk montre, takk ay bague yu yëpp dafay taaral li nga xamante ni mooy sa kër.
Dafay taaral li nga xam ne moom mooy sa kër. Te rideau, comme ni ma ko ñoom dañoo nekk ñi nga xam ne dañ lay conseiller ci li nga xam ne rideau, parce que tey jii mën nga rafet te doo xam bu nekk fan la war a dem, rideau bu nekk ak ban pièce la adéquat. Ñoom tey jii bu fekkee da nga ñëw, ñoom dañ lay proposer ne la pièce bi, rideau bi moo fa war a dem, jox la say yow nga tànn rek bu la ci neex nga jël ko def ko ci, macha Allah.
Il y a des porte rideaux yi nga xamante ni tey da nga ko war a choisir mu am design. Porte rideau mi nga xamante ni moo ni tey doo defee sa double rideau, espace fi nga koy accroché nekk na, c'est soit des fleurs, soit mu nekk en comme nii mooy, c'est ça là. C'est tellement beau.
C'est joli.
C'est des attaches. Loolu da nga koy choisir par rapport à, donc détail au détail. Donc nit ki nga xamante ni sa kër la, prend soin détail bu nekk nga def ko si. Dooy def daal, da ngay def, soo deful defoo.
Ngi noonu Adja, bàyyeegu ba la xam naa en attendant ñu préparel ma li nga xamante ne mooy clipu Jaara du ñu préparel ma duma baale bii nii. Ma wax leen lan man la laa dul baale. Moo ko baal kenn, man sax duma ko baal sama bopp bu doon dal na ma, waaye duma la ko baal yow mi nga xam bàyyiwoo ci xel, waaye duma leen ko baal yéen tam te xam naa ne dalu leen sax, waaye duma leen ko baal. Clip boobu noonu yaa ngi wax léegi déco, nu mu tuddati, rideau ci kër. Comme yow tam, yow kese, yow jigéen, yow kese yaa nekk ci sa kër, wala nga nekk ak ay xale, wala nga nekk yow comme góor et tout, est-ce que loolu de rideau yi c'est important aussi pour nga tànn?
Oui, c'est important parce que rideau ak gis dafa am loo xamante ni daf koy apporter. Couleur rideau dafa am d'intérieur boo xamante ni daf la koy defal.
Lii de boo ko woon ma sant Dumbuya.
Yaa tubaab.
Non, macha Allah, li may def dama ko xam.
Waaw, loolu Macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, macha Allah.
Ngeen ne couleur bi.
Non, dafa am importance.
Dafay.
PNT.
Waaw, c'est intérieur.
Mi ngi noonu, li ma dul baale
Par exemple, il y a des couleurs poudrées.
Oh, that is my, oh, xam nga kii.
Dalaa laal.
Kii xam ma, ki xam ma biir ak biti. Inside out.
Xam na lépp.
Waaw, wala inside out. Waaye comme li ma dul baale mooy set baale. Te yow may seetaan, xam naa ne doo ko baale, mais comme ñu baal, dañuy dem seetaani Jaara. Bu ñu dellu see ñu ni tamit ñu seet nu ñuy waxtaan set bi si ñun ak ci yéen ak ci suñu biir kër, waaye non seulement suñu biir. Fii moo neex, Sénégal moo neex. Loo wax léegi?
Léegi ma bàyyi.
Xale day am yar. Ah, baax na.
Xam nga li nekk ci yow maa koy yee.
Non, xale day am yar.
Je suis pas nekk fi.
Supa moo supa ñooy diwoo di ma kaaño.
Non mais sérieux, Adja, xam nga nekk yee, xam nga boo nekkee yaay, nga nekk xaritu say doom.
Non mais en fait là, ça fait 4 ans ma ñëw nekk xaw a mère quoi. 4 ans maa ngi ñoom.
Dëgg la.
Comprendre nga, 4 ans maa ngi ñoom, ñu nekk une équipe. Donc dëkkandoo comme day wàlle.
Ah, jeune nga nag.
Je sais, mais xam nga rek.
Jeune nga nag.
Déedéet, mais vous m'avez rajeuni.
Ah, jeune nga nag. Xam nga moom problème laa am, problème bi ma am ak yow moom laa am ak maman madame Ndiaye.
Oui, maman Nan Ndiaye.
Ñun dañuy ànd, ñu naan la nga ne maman, ñu ne maman, est-ce que du sa sœur? Loolu Ah ba baax na, ñun ñu sol nga sol.
Duma ko nangu de. Damay sol.
Ñu dangal nga dangal.
Lépp.
Baax na, ok. Kon mi ngi noonu. Sànq rek maa ngi doon wax ndaxte si yow laa balaa may ñëw si Adja, mooy que li ñu doon wax sànq, ma ne man du ma ko baale, xam naa ne yow may seetaan aussi doo ko baale ba am na ñoo xamante ni mun nañ leen ko baal benn, xamuñu que ne set c'est important. Lan mooy set ci yow?
Set, c'est important. Set mooy nit, set mooy àddina, set mooy lépp. Set, c'est ce qui reflète ta personnalité. Set dina tax nit bëgg la. Set, nit ko yorul dara ci poche am, du yor dara. Yenn saa yi nga gis nit koo xam ne il n'a pas moyen pour subvenir à ses besoins, mais gis nga boo duggee fi mu dëkk, même ak matériel yi mu yor, di nga gis ni que c'est bien placé, fomp na ko, set na. Toogee da ngay foog ni que ci kër artisanal yooyu nga nekk, tu as envie de rester parce que sa fa nekk ba pare set na. Set, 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 set daal mooy lépp daal, macha Allah.
Right, Adja, set.
Waaw, set déjà ci sa bopp. Déjà nga set ci sa bopp. Nit ki da ngay set ci sa bopp.
Lan mooy set sa bopp?
Set ci sa bopp, ci sa yaram.
Sangu.
Xam nga sangu sax taxul a set. Set, set.
Set du
Set si da nga war a set.
Set du jikko?
Jikko, waaw, da ngay set sa bopp, set sa jikko.
Set ci xol.
Set ci xol.
Set ci
Set, da nga war a set. Nit ki da nga war, yaa gis sunu diine moo ñu njëkk jàngal set. Diine lislaam daf la njëkk jàngal set. Bañ nga ko déjà rek, loo tilim tilim, cinq fois par jour di nga ragu, ndax di nga jàpp, raxas fépp, gémmiñ yi, raxas bakkan yi cinq fois par jour. Donc set dafa war a bokk ci nit, ci environnement am, ci léppam. Waaye saaru setu ginaar, setu ginaar goo xamante ni da ngay cokki cokki, cuk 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 cuk, mais bi ñu ñëwee ba fa nga ne dara du loolu mooy cetum ganaar. Nit ki loo def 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 fa nga na set, yow si boppam na set, say lépp lu la ànd set, sa njaboot, sa lépp na set.
Set, comme ni ko Adja waxee rek, du sangu, parce que mun nga sangu sax te setoo.
Te setoo.
Sotti ndox sa yaram tax. Waaye man set nee naa bëgg sa bopp la first of, parce que boo setulee doo mun a ranger wu, te Yàlla buur bi ngay jaamu sax, boo setulee mun a jaamu, parce que dafa ne da ngay set d'abord, set nag ci sa xol, waaye set ci sa bopp ak sa environnement, parce que boo setulee si biir, Adja, mënoo ko joxe ci biti. Da ngay gis ñoo xam mën nañu sol yére bu cher, laal parfum bu cher, sol dàll bu cher, takk perruque bu cher, alors que, oh my God, bu ñu ko wala ñu jege la, tafu la, am nga problème.
Exactly.
Waaw, jigéen da nga war a, surtout jigéen laay wax sax, góor ak jigéen ñëpp dañoo war a set, mais rawatina jigéen. Yaa ngi dégg, fekkee par exemple ñun si suñu diine lu ñu naan mooy jigéen ak góor ñëpp da nga war a di sangu set. Xam nga ñu naan sangu set mooy farata boobu dafa nekk loo xamante ni dafa important si nit, day dindi odeur si nit. Doo ko tul def lu bari, da ngay gis da ngay am ay odeur. Kon nit ku nekk war nga dafa am, xam nga xeetu sangu yee bari. Mën ngaa sangu lii, sangu lii, sangu lii, mais da nga war a sang sa bopp, toppatoo sa bopp, di bàyyi xel ci sa bopp. Fu mu toll nii dara cheratu. Boo amee sa 100 sax di nga mën a def say petit roq-roqaan, muy góor nag muy jigéen. Parce que aussi da ngay dugg ci benn endroit, nit fël la rek ngay bëgg a wadd noonu. C'est pas normal.
Est-ce que xam nga loolu sax bàkkaar la, parce que yaa ngi Te nit ki mënu la ko wax.
Waaw, c'est pas normal.
Dañ ko banaliser, dañ ko banaliser surtout loolu, je pense ñu ngi koy banaliser, te loolu c'est très important.
C'est pas normal.
Gis nga yenn saa yi nga ne ah, bàyyi ma génn nii rek dem fii vite fait, xamoo koy tase. Yow balaa nga génn sa kër rek da nga war a xeeñ ñett, parce que bus yi ñi fay dugg, vous souffrez. Ñun moom ñun ñu ngi leen di masaw, ndax bus ngay gis ku dugg, peut-être ils n'ont pas les, peut-être am na ñoo xam ne ñoo koy tey dañuy am moyens yi.
Non, affaire bi set du moyen de kii.
Du moyen.
Xam nga déodorant, xam nga déodorant.
Baby, déodorant
Wala nga jël limon. Wala nga jël limon.
Yaa ngi ñëw. Yow doomu taal bi Sa kër sax ngay boyal nii rek.
def ko. Gis nga.
Jël doomu taal bi nii rek.
Gis nga.
Fomp kii ko nii ba mu xaw a kii nii.
Nga xaw ko tooyal noonu tuuti rek, taf ko, xaar tuuti, nga raxas.
yu yomb Yow mën a utiliser, yu yomb la, yoo mën a utiliser, mais sóoraale li nga xam ne ñoom ngay dajal ci mbedd mi. Yenn saa yi sax nga toog di wax ak nit tey jii ci set, ah, ngay wax ak nit tey jii, gis nga mauvaise haleine, am na ñoo xam ne dañ ko màggaale, am na ñoo xam ne ñu ngi koy bëgg a traité, am na ñoo xam ne tey jii ñu ngi koy kii, mais juste am na fii ay astuces yoo xam ne boo duggee ci YouTube bi. Maintenant tout s'apprend, lépp a ngi fi. Boo duggee ci YouTube bi, tu as tout ce dont tu as besoin pour jéem a améliorer sa bopp, jéem a yokk lépp li nga xam ne daal mu ngi jëm ci yow. C'est très important ñu ciy bàyyi xel.
Ñu ciy bàyyi xel parce que set, nee naa du xaalis, set du luxe, set lu wa sa wareef la, wareefu nit ku nekk la.
Bëgg sa bopp la.
Bëgg sa bopp la. Waaye am na ñoo xamante ni tamit si bi ñuy nekk xale lañ leen ko jàngalul, parce que dañu naan set sax su wasin bees la jiitu balaa doom ja.
Voilà, doom ja. Nit ki da nga war a da nga am na loo xamante ne lu ñu naan, lu may wax chaque fois rek, loo jàngul doo ko tari. Nit ki da budul dara, da ngay bëgg sa bopp d'abord, bëgg sa bopp d'abord, set. Set tamit dafa am lu mu laaj. Mooy lan? Sawar. Koo fekk mu taayal day salte.
Dëgg la.
Set dafa metti de.
Te set dafa bokk si jonge.
Non, dafa metti sax parce que doo toog, doo toog, parce que loo bëgg bëgg nga lii set, chaque set doo nooy toogee.
Dëgg la.
Waaye bu Doo ko fekk nee naa la koo fekk daal mu salte égal taayal.
des fois ñu ne kii dafa metti.
Amul demal ma ñëw.
En tout cas, set is very important, ndaxte da leen sang xale yi, di leen bomb bu baax a baax, muy doom bu jigéen, muy doom bu góor. Dañuy teel a jàngal, dañu war a teel a jàngal xale yi d'abord how to be independent. Independent du côté finance, but independent mooy njëkk a jàngal nit ki ne dafa war a taxawu boppam, defaral boppam li nga xamante ne mooy lu normal. Citron yaa ngi fii, benn doomu citron xanaa nit mun nañ koo bokk, nga dagg ko 6 parts wala 5 parts wala 4, ku nekk jël ci wàllam, daal di ko bomb ci partie yoo xamante ne. Et puis ñu bari dañu foog ne il faut que nit ki nekk ci benn âge puberté pour que mu mun a toppatoo yenn partie mi et tout. Non, depuis bas âge la, right, nga won ko xale bi, su ko defee dina ko màggaale. Et puis aussi da ngay gis sama mbokki xale yu góor yi, même si jigéen ñi, ah, mais xale góor yi, comme ni nga koy waxee, xale góor yi dañu naan ak garaawul, damay génn rek dem, bu ma amee jabar dina ma defar, wala bu ma amee nii dina ma nii, wala naa wala naa.
Tàmm la.
Et voilà. Et puis dañuy jël benn t-shirt wala benn kii sol ko plusieurs fois, alors que da ngeen di ñàkk. Su fekkee na sax mënoo ko fóot wala amoo omo wala saabu boo koy fóotee tous les jours, dama lay jox benn astuce rek. Boo ñëwee, li ngay njëkk a def mooy que jëlal yére boobu noonu nga weer ko foo xamante ni dina am naaj wala dina am air boo xamante ni, parce que bu amee naaj déjà dina rey microbe yi and stuff like that. Waaye li gën mooy que boo amee saabu lu mu tuuti tuuti, xooj ko foofu noonu, nga daal di ko bàcc, nga weer ko, bu subaa nga xëy solaat ko, nit ki dina la naw. Et puis sa yaram sax am na bactéries yoo xamante ne bu dajaloo ci sa yaram da lay jox problème.
Yaa gis xale bi nga xamante ni moo màggaale set, doo xoolee heure sangoom sax du jotee daf la naan: "Mama, sang ma", parce que déjà xam na ni fatt na, dafa soxla na bain. Donc xale bi yow yaa ko si tàggat. Am heure yi nga xamante ni xam ne heure bii du jotee dafa war a sangu. Ngay bàyyi xel sa doom ba muy xale.
Surtout.
Di bàyyi xel si ay yéreem, di ko tàmmal set. Xam nga nit ki am na loo xam ne doo ko xasee ba tàmm sa yaram, dootoo ko bàyyi. Doo tàmmee salte rek, salte ngay wëyee. Mais doo tàmmee set, parce que loolu mooy nekk sa bien-être, parce que moom nga xam. Donc njaboot yi ñi nga xamante ni mooy parents yi ñooy farlu tout le temps ci seen ay doom, di ko tàmmal ba nga xam ne xale bi saa yu demee sax foo yu ñëw, déshabillé nga ko, sang ko, solal ko yëre bu bees, mu sentir que am na fraîcheur. Loolu nit ku koy màggaale noonu rek ngay mën a mel.
Macha Allah.
Xam lu baax rek.
Mooy xale yi màgg rek bëgg àddina.
Bëgg àddina.
Right, mi ngi noonu. Kon boog am na kenn ku may wax léegi nii, sama yaram dafa xaw a daw un peu. Nee na am na yenn xale jigéen yoo xamante ni bu ñuy gis mbaax di gis seen ay règles, buñ la rombee rek da nga koy xam si ñoom. Ma bëggoon rek peut-être ñu partagente ay astuces, ay loo xamante ni peut-être bëgg nañu mais xamuñu exactly. Adja, loolu yow laa koy bàyyee balaa may ñëw si ndaxte.
Waaw, c'est que loolu li ngay gis nii rek, ñu may wax ni que dañuy ñaan Yàlla aussi am ay waajur yi nga xamante ni dinañu jàngal. Am na ñoo xam ne tamit nekkuñu ak seen ay parents. Dangay gis koo xamante ni xamul sax nan la ak naka la. Wala aussi am na ay famille yoo xamante ni, ay parents yoo xamante ni dañuy nekk nit ñoo xamante ni dañuy am kersa.
Seen diggante ak seen doom. Comprendre nga baax li ma la wax? Donc am na loo xamante ni tey war ngaa war a mën a woo sa doom, nga ne ko tous les 2 heures de temps à une heure de temps, sa serviette da nga koy changer. Quel que soit fi nga nekk, fais en sorte sa serviette nga koy changer tous les une heure bu nekk nga changer ko. Loolu da sa yaay wala ki nga nekkal moo la koy jàngal. Comprendre nga? Ne la li heure bii du jotee, chaque heure bii war nga dem nga changer ko. Mu nekk si wala mu nekk si nekk parce que loolu mooy du yàggee tàngaay bi du ko jàppee rek day joxe ay odeur. Comprendre nga? Donc
Mais c'est pas donné à tout le monde, parce que am na ñi ñoo xam ne dañoo rus seeni parents, am na ñoo xam ne dëkk seeni yaay.
Mais lan mooy rus?
Non, si.
Mais éducation la, loolu laa la wax.
Am na ñoo xam ne dañoo rus seen yaay wala ñu rus, am na ñoo xam ne seen papa kese lañ dëkkal. Dañuy rus dem ne ko papa lii ak lii ak lii, wala ñu dëkk ak seen yaay ne ko yaay lii ak dañuy rus en fait. Comprendre nga?
Duñu xam.
Mais le fait que nga rus, mais xam nga da act of da nga war a am teg coton wala da nga war a man je am na peut-être am ñoo xamante ne ñu ngi utiliser morceau et tout ça, ku nekk ak li nga xamante ne moom nga gëm. Ah, peut-être, ah, parce que am na yoo xamante ne peut-être ci dëkk yenn dëkk yi, peut-être am na fi sax biir Dakar, you never know, ñu ngi utiliser affaire. Mais lu ci gën a am important, man conseil bi may joxe d'abord mooy que del raxasu ba set, raxasu ba set, utiliser ndox mu nugg di raxas sa kanam ba set. Su ko defee nga fomp ba wow, nga soog a mën a teg sa coton, parce que tout le temps bu fekkee ne da ngay daal di raxasu noonu rek nga jóg teg sa coton, après dafay mouillé, xam nga xet beeg everything dajaloo, and then daf lay jox problème. Peut-être sax yow yaa ngi jàpp ne yaa ngi koy def ci anam bu normal, alors que c'est pas normal. Jigéen bu nekk, saa yoo demee tuur ndox, dem sawi wala something, li ngay def soo paree mooy que lu mu gàtt gàtt jël sa mouchoir wala dara nga fomp ba wow. Su ko defee nga mun a sol li nga xamante ni moom nga war a sol foofu noonu, soit ngay gis sa règle wala bañ a gis sa règle. Temps en temps ñu jël li nga xamante ne mooy citron. Man lu tax may insister ci citron ak bicarbonate et tout ça, parce que c'est moo gën a yomb, mi ngi ci suñu waañ yi, dañ koy lekk tous les jours. Chaque mardi wala jeudi dama leen fi indi astuce yi nga xamante ne ñu ngi ci suñu biir ay waañ pour li nga xamante ne lan lay yokk ci yow. Maintenant même doomu taal bi nga xamante ne mi ngi sa biir kër, même këriñ bi nga xamante ne mi ngi sa biir kër, da nga koy jël nga def ko ba mu nekk sunguf. Bu dee doomu taal la, bu dee këriñ la, nga daal di ko jël def ko benn pat, ah, nga daal di ko diw ci sa yenn partie ruq yi, pas ci biir mais ci ruq yi and everything, parce que en réalité ruq yi ñooy indi xet bi, dajale ko, nga am bactérie ba mu dugg ci biir, après infection la lay jox. If not li nga xamante ne mooy këriñ bi, nga daal di jël doomu taal aussi, is very important, ah, nga jël ko def ko pat, daal di ko teg ci sa benn, mu nekk benn masque, nga teg ko foofu noonu benn quelque temps, pas ci biir comme li may wax tout le temps, ci côté yi, sa poxotaan yi and everything. Këriñ bi mun nga ko brochon sa bëñ yi, dafay set, day dindi mauvais like bad scent, exactly. Bicarbonate 200 lay jar, mun nga ko utiliser 3 mois du jeex. 250 xaw ma 200, right?
100 francs.
Wala 100 francs, right? Nga jël ko, brochon ko, def ko ci yenn partie. Demal YouTube, temps bi ngay am di dem TikTok, demal nga recherche TikTok, nan laay def pour set, nan laay def pour lii, nan laay def pour laa, alors que du kii, mais sa wér gu yaram la. Te alors que jigéen am na yenn infection yoo xamante ne bu xasee ba dugg ci yow, mu yàgg foofu noonu, chronique, da ngay mujjee am problème, nga dem ba sëy wala dara, nga ne mënuma am doom, dañ maa liggéey, dañu def lii, dañu def ne, alors que non, maybe loolu yëpp mën na nekk, mais maybe amoon na possibilité pour nga def yenn affaire pour yow, wala sa yaay jàngal la ko, wala sa sœur, wala sa papa, parce que tamit malheureusement pour suñu société, jigéen yi la ñuy wax naan jigéen mooy def li, jigéen mooy def li. Non, góor aussi dafa war a jàng li nga xam ne dafay dem si jigéen, parce que li war yaay war na papa aussi benn instant ma kii.
Donc li ma si mën a ajouter mooy li nga wax rek ni moom sax moo gën a gaaw. Mën nga def yow chaque semaine rek, ah, comme ni yow peut-être yow sax dimanche xëy na ngay gën a am jot, wala deux fois par semaine nga xar sa limon rek poqotaan yi. Nga xëy le matin balaa ngay sangu, nga nettoyer ko si ba mu set, bàyyi ko si nag mu kii, c'est les petits diggante comme on dit rek, fu nekk rek nga diw bomb ko si ba mu bien, toog xaar quelques minutes, le temps que ngay sangu di def benn activité, nga dem dugg si douche bi nga sangu, bombaale fépp, ça va rafraîchir, xam nga. Parce que mënoo gis loolu, doo ko defee toute la journée sax da ngay am fraîcheur.
Bien.
Da ngay bien, da ngay am fraîcheur, parce que limon boobu muy apporter léeg-léeg bicarbonate bi muy wax nii, doo ko defee ñi xooyal ko tuuti mu mel ni pat, nga diw ko si, bàyyi ko si, jël sa coton nettoyer ko si ba mu set.
Non, c'est est-ce que bicarbonate bi yaa gis lu gën a graaw sax mooy xam nga Partie yu ñuul yi ñuul
Partie yu ñuul yi.
Koy leeral.
Da ngay def faf def teint.
Ah, da koy
Fépp ji.
Bu la neexee seetu.
Nga seet.
Bu la neexee nga jël sa poudre bébé.
Diw.
Def.
Def ko ci.
Wala nga li nga xamante ne mooy huile. Nga diw ko say poxotaan ak
Bicarbonate bi nu mu demee noonu day xeesal affaire yi moom.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu bicarbonate.
Jaaxal.
Yàlla nag bu si jël nga tokkal ko ci.
Tokkal ko
Bu dee na da nga am peau bu sensitive, dama lay wax bu mu ëpp 5 minutes. Am bu dee ne amoo peau bu sensitive, peut-être bu nga ko fa bàyyi ay 5 minutes, mais bu dee da nga am, parce que ñu bari am na ñoo xamante dañu am ay allergie et sensitivité et tout, mais produit d'abord ndax jig na la wala jigu la. Je te donne beneen astuce aussi, mooy que directement ci yenn parties yu sensitive, def ko ci sa loxo d'abord, nga xaar benn 10 minutes, nga xool nan la sa peau di réagir, soit fii wala fii, parce que fii nii dafa sensitive aussi, partie bu sensible la. Mën nga fa def sa benn produit, même diw bi ngay jënd di ko diwee sa yaram. Dama leen di ñaax rek ngeen fii benn instant, benn 3 jours, 4 jours, chaque jour ngeen ko fay def, ngeen xool lan la pour balaa nga koy def ci sa yaram, parce que d'habitude da nga jënd benn diw wala benn affaire mu jox problème ci li nga xamante ni réaction, fekk xamoo exact lan la ak lii pour lan la. Ndaxte xëj na amoon na am jour wala benn anecdote boo xamante ni mos nga ko jànkuwante cadre set quoi.
Comme par exemple ci cadre set, tey jii ñu ci bëri du man j'incite les filles ci côté bi nga xam ne ñu ngi koy banaliser, pas bien pour nous. Ñun jigéen ñi nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax. Gis nga jigéen, je parle de suñu côté intime. Tey jii bu fekkee di xasanu.
Intime du si suuf rek aussi.
Exactement, di xasanu leen, ngeen dem ci médecin mu xool leen, wala ngeen dem ci gynéco mu xool leen, dem ñu leen di xool, parce que seen wérgu yaram la. Nit mu ngi toogaale li nga xam cancer du col de l'utérus wala li nga xam ne mooy te fekk soo ko, mais amoon na de petits trucs yoo xam ne mu ngi feeñ sa yaram nànk-nànk, de petits signes banalisé ba mu dem tey indil la lu rëy. Les infections yi nga xam ne mu ngi dal xale yu jigéen ñi, quand yow boo sentiree ni que yow déjà boo amee infection rek war nga koo sentir sa yaram, parce que di xasanu, di nga commencer am benn odeur boo xam ne mu ngi change ci yow. Jégal bu fekkee munoo dem hôpital, demal auprès de la pharmacie nga expliquer leen kat lii ak lii, wala nga dem ci gynéco mu xool la, wax la carrément lii ak lii ak lii.
Gynéco, ça c'est l'idéal.
Exactement.
Par exemple tey, parce que moom moo la mën a wax. Moo la ñoo la mën a yóbbu si benn ñu defal la prélèvement.
Exact.
Pour ñu wax la exactement mooy adéquat ak li nga. Donc li nga wax mooy am importance, il faut partir voir les gynéco. Jigéen ak gynécologue moo ànd. Jigéen dafa sensible.
Nit dem daje góor, góor du nga xool.
Non, ça dépend.
Parce que seen wér gu yaram la.
Non, ça dépend. Kooku moom li ma ko tax a jóg, ndaxte yaakaar naa ne moom lu muy gis chaque jour moom.
Li mu koy gis chaque jour bëri na.
Bëgg sa bopp la, nopp sa bopp d'abord. Xam nga ni da ngay nopp sa bopp ba keneen di la nopp. Da ngay bëgg sa bopp d'abord balaa keneen di la bëgg. Boo dul sourire sa du la xool sourire. Xam nga ne tey boo xool sa bopp si maquillage yi, si seetu bi ba nga kontaan, ki lay seetaan nii ba di commentaire si sama Facebook bii nii, xam nga ne kon yéen xool ngeen seen bopp ba gis ne yéen a ngi yaaññi, macha Allah, pour mën a ñëw jox leen ko ñoom ñi nga xamante ñoo ñuy seetaan. Kon boog set si sa bopp lay commencé, comme que yéene bu rafet nu sa bopp, parce que da ngay yéene sa bopp lu rafet. Boo yéene sa bopp rafet, set di nga ko yéene sa bopp. Noonu rek dama balaa ñu tàggatoo damay nuyu waa Facebook bu baax a baax, ki nga xamante mooy Olimatu Thiam. Olimatu Thiam nee na "Je vous love TFM" rek la bëgg, moom lay seetaan. Yónnee nañu ay rose flowers, ay cœur yu bare bare bare. Adja ak ndaxte mi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Nee na kii Thierno Mouhamadou Ly nee na Awa Gaye sama maa la bëgg. Ay waay, te ngaa génn ci loolu, man yëfu champion rek laa. Ah non, Thierno, billaay xam nga ñoo la raw nag, waaye nag xam nga nag bu ñu indil ay jiita ngaa xoolal yow bëggal ndaxte wuyu ma, paas naa la ndaxte waaye yow wuyu ma, may naa la Thierno.
Jeex na.
Thierno, xoolal man daal yëpp wala tànnee rek mi ngi noonu. Waaye ki nga xamante ni tamit mooy Abda, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nee na li ñuy waxtaane dafa am solo. Nit a ngi dëkk ak nit te fekk peut-être dafa tilim, amul Set amul sawarte ci boppam, dafa koy rus a wax, you know, munoo ko nekk loo xamante ne dafa sensitive. Damay taxaw foofu noonu. Man dama ne nit ki soo ko bëggee, nu mun ci mel, woo ko nga wax ko: "Ah, lii kat moo lay gaañ," parce que loolu noonu is important. Kii nag Yacine Yanista moom nee na am na solo billaay. Adja mi ngi dëggal sa wax, nee na tayal salte, voilà, tayal ak salte ñoo ànd. Mi ngi, thank you so much. Kon xam naa damay daal di jël nuyoo bee everything rek, tegaat ko ci loxo ki nga xamante ne mooy Olimatu Thiam, bi nga xamante ne yëpp presque moom la, yónnee ñu ay love, yónnee ñu ay cœur and everything, nga partagel ak képp koo xamante ne ñu ñuy seetaan sur Facebook. Waaye yow mi nga xam ne tamit toog ba guddi di naan sa tee wala di lekk sa dessert di ñu seetaan suñu replay si suñu YouTube, ñu ngi lay nuyoo bu baax a baax a baax. Adja, su fekkee ne am nga koy nuyu, am nga ñooy gërëm avant ngay tàggatoo.
Waaye donc maa ngi seet Samira nu mu def. Choupa namm naa ko ndaxte temps yi ñu moom ak ndaxte balaa maa yéeg noo nee naa Samira, man maa ngi xool sax ñu teg ñoom émission, parce que dañ maa sonal mook Choupa.
Ah ouais?
Ay Choupa, non, kooku ne la rek. Waaw, donc namm nañ ko, manqué nañu tey trop.
Yes.
Donc maa ngi remercier par exemple.
Tàggatoo goo de, xam nga lool.
Ah.
Tàggatoo goo, ngay nuyoo nii rek.
Damay, waaw, dama remercier, xam nga reportage bi. Bi ñu koy def dafa am ñoom see jàpp. Su mel ni Abba ak Karim. Maa ngi leen remercier franchement, dispo su ma leen woowee duñ ci teg baat. Gaaw ñëw rapidement. Waa, gérer ko.
Waaw, dafa yaru.
Waaw, topp samay affaire. Maa ngi leen
Ak wuteeg Abba no stress.
Donc maa ngi leen di remercier franchement, di remercier Eva coordination bi. Parce que tamit bu ñu xasee ba taxaw fii, ñoom la ñuy coordonner ba mën a wax. Donc maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp.
Waaw, te tàggatoo guñu de.
Non, tàggatoo ñu balaa foog ma yaa kër yaa xadi, il faut ma door leen benn tël.
Waaw, léegi yow damay ñëwaat ci yow dafa. Waaye ndaxte am na ku lay seetaan temps yi.
Waaw, am na ko.
Am na ku lay seetaan.
Yow.
Yow wuy ma, xam nga man Adja, Yàlla dafa def man dama di seen doom. Du dëgg? Waaye ñii dama di seen mag.
Waaw, loolu dëgg la.
Dee boo nga xoolee.
Xaaral, fii laay taxaw.
dara Wóorul.
Dafa ju dara.
Waaye man dafa am lu nekk fii de.
Déedéet, bu bul.
Wala ah ok.
Yow rek.
Léegi wuyu ma, am na ku lay seetaan.
Waaw, am na ku may seetaan.
Am na ku lay seetaan. Moom nu mu mel moom noonu.
Xala nëbb ko rek ndax moom daa nëbb ba fa feeñ le nëbbal.
Yow bi ma.
Nëbb ko.
Xam nga yaay yi dañuy am doom bu favori. Yow yaay favori.
Man la.
Waaw, léegi mu ngi lay seetaan. Yeewu na. Moom waa fan la?
Seet.
Mi ngi noonu. Xam nga bu ñu nekkee ci mbëggeel dafay feeñ.
Seen kanam.
Day feeñ seen kanam parce que sànq love yàkkamti woon na ma jox ko parole ba mu ne mbëggeel, tu sais, mbëggeel des fois les gens te donnent, yow ñu ngi lay doon instant bi lay doon beaucoup de mbëggeel.
Bàyyi ma.
Ma.
Bon, maa ngi ci jaar di remercier ki nga xam ne moom moom ak Eben Shop.
Tàggatoo ko.
Eben Shop, waaw, dama koy remercier rek ñu Maa ngi remercier Maa ngi remercier ñëpp ñu toog di ma seetaan.
En attendant, en attendant. doo remercier ki lay seetaan. Ah, ki lay seetaan ma wax turam.
Déedéet, bul wax.
Ok, yow time any moment man mun naa dem.
Waa kay.
Mun naa ko joxe nii.
Déedéet.
Ba baal la.
Baal ba rek.
Léegi xam nga nu ñuy def, dama lay may benn son bu ah.
Nga may.
Am na ku ma ne kooku jëkkëru jàll.
Déedéet.
Ah ok, kon du dëgg.
Ay way Sénégal.
Ay waay, génn leen.
Du dëgg.
Ah.
Du dëgg.
Est-ce que du maa ko xalaat tamit? On sait jamais, you never know. Magaa léegi mi ngi noonu. Kii nee na Jaamaan Express. Xam naa Aba soo ma ko mënee may rek, coupel xale bi ngay ngi jokkoo keneen ku mu nopp, te kii mu nopp noonu mi ngi toog di ko seetaan. Ayca, xale bi yaa yéen a ngi dégg xam Xam nga Yàlla def na ne man Adja, man nar laa, man duma dëgg neex Yàlla, duma fen, waaye mun naa nettali te lu nekk dëgg la.
Kon na de.
Dégg li muy waxee nettali.
Ah, ça veut dire que c'est avec passion.
Naar bi nettali.
Nettali, nettali dafa neex, xam nga ngeen nettali loo xam ne dëgg la.
Waaw, dëgg, loo ko wax rek moo ko def.
Waaw, voilà.
Bi daal son bi dugg na rek, waa ji woo na ko. Man li may wax daf maa leer de. Léegi moom lan la wax moom?
Waxul dara, kenn woowu.
Nag sama benn chéri laa koy may, ku nekk Gambia, ku tudd Ramu Sarr, madame Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama chéri boobu. I love you so. Ni ma la nobee démb ak barki démb, tey moo raw. Sama jabar la, sama la. Waaye Oumy Ndiaye borom London, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ki nga xamante ni mooy sama ambassadrice Gambia bu nekk fii nii di Fatou Kiné, Fatou Kiné Diop, son excellence Excellency Fatou Kiné Diop. Yow tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ci embassy bi yëpp nga nuyu ma ñëpp foofu noonu. Waaye di ko nuyu bu baax a baax ki nga xamante mooy suñu Sophie, Sophie mi nga xamante ne mooy borom sucré salé bi. Ñu ngi koy, voilà, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye soo dafa am ko ma koy may, ku tudd Sagar Thiam. Sagar Thiam, Thiam koy may. Thiam, man woowatuma la, parce que saa yi ma la woowee yaa ngi jokkoo te danga may bës déranger. Léegi il faut que ma waxal la ko fi nga xamante ni mooy national waaye international, adduna bi yëpp toog di ma dégg ak yow Adja. Yow koy jokkoo?
Man waa leen di jokkuma ak kenn. Samay doom.
Say doom ak papa.
Ak papa.
Dëgg la, dëgg la, c'est important. Ki ngay jokkoo daa war a sedd sa xol.
Man daal Xam nga fi ñu toll nii si àdduna bi, takk sa bopp, takk sa bopp dafa xew, ëmb sa bopp dafa xew.
nga koy dégg di kontaan. Expliquer, réer naa, am loos.
Man sax réer.
Xam nga ne xalal réerul, lépp la xam.
Kan la man?
Lu jógee naan déggul olof mën nañoo jaay.
Kan la man? Bu ma leen jaayee daf di tey yéen man.
Déggul tubaab, français bi moom xam naa ne da koy takkale. Waaye olof dégg nga ko.
Adja, yéen bi ma leen zërigee naan leen mu rees bu yàgg, yéen daf di tey.
Déedéet, olof laa wax, déedéet, olof bi, olof bi. Olof bi moom dégg na ko.
Oui, ma olof nga ma wax rek, olof laa la tontu. Bi ma leen njaree naan leen bu yàgg, yéen ngeen rees daf di tey. Ni ma déggee olof.
Man mi sa yaay danga maa ziri.
Yow bi ma la naanee daf di tey.
Man mi sax naan.
Yow je te drink. Drink naa la bu yàgg. Yow ma sama dégg olof ngay laam-laamee ci réew mi.
Non déedéet, parce que loo tax ma ne la li ma la wax.
Baby, bi ma la naanee daf di tey.
Feeñ na, feeñ na.
Oui ma Je te bois et tu vas faire du reste.
feeñ na. Non, léegi bàyyi nañ la nga boire, nga boire monsieur, bàyyi ñu rek. Bàyyi ñu keneen boire.
Non, li nga doon wax dama si xaw a réer tuuti.
Waaw, c'est que dama la bëgg wax ni àdduna bi fi ñu toll nii dafa toll foo xamante ni nit ku nekk dangaa war a ëmb sa bopp.
Maanaam?
Takk sa bopp ba mu dëgër. Xam nga ëmb ni nga koy defee nii côté bii ba mu seere. Nga jëlaat beneen el bi takk ko ba mu seere. Foofu lañ toll. Waaye allo allo bu metti bi, ku ko moytuwul di nga xam ne lépp dëgg la.
Téléphone yaa ngi
Takk sa bopp ba mu dëgër, ma ne takk sa bopp ba mu dëgër, ëmb sa bopp ba mu dëgër. Yem fa nga war a yem.
Kese.
Téléphone moom daal xam naa ne fu mu toll nii daal: allo maman, ça va, tu vas bien? Allo chérie, tu vas bien? Allo les enfants, ça va bien? Liggéeykaay bi ah coupé.
Waaw, boo amee soxla booy wax bu important, nooy def? Solo sa dàll.
Bari doo amee looy wax, dañ lay haut-parleur. Di la enregistré.
Enregistré la, record la.
Man téléphone dama ko ragal.
Record la, xoolal, joxe sa life, yàq sa àdduna, and then you messed up. Parce que fii nag Adja, koo fi gis am nga koo wóolu, am nga xarit.
Mais dafa xeewi, xarit moo xeewi, man xarit laay bañ a dégg, xarit moo xeewi.
Mais est-ce que xam nga xarit la ñuy am ba tey?
Non, man déedéet, man problème bi mooy man fi ma toll si àdduna, man ku si nekk ak sa ngëm-ngëm.
Dëgg la.
Man je n'y crois pas.
Dëgg la.
Mën nga am koo xamante ni nag yéen a màggandoo. Xam nga duy am tamit day nekk kenn.
Dëgg la.
Waaye xarit yu bari, je ne crois pas.
It's not possible.
May one, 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 one.
Just one.
Yes.
Nit ku nekk am na koo xamante ni saa yoo wax, voilà, kenn koo xamante ni saa yoo waxtaanee ak moom dina la delloo si, du la jay, da lay wax dëgg, xoolul la neexul la naka de, xool li nga xamante ne mooy sa intérêt, parce que xarit nee naa day seet yow sa intérêt fi mu nekk, mu taxaw ak yow foofu noonu ndaxte.
Kenn koo xamante ni
Boobu maa ngi fay def un grand coucou à ma bestie d'amour Ndeye Anta Thiam, ah chérie Chimère. Maa ngi ko moom fu ma kii moom nit ñi dañ naan sax moom moo ma jur, te pourtant sama morom la. Dañuy toog su ma defee dara ndaxte lii boo ma lii rek wala ma déplacé wu ñëw këram. Macha Allah, je t'aime fort moi.
Mi ngi noonu, nit ku nekk am nga ko yónnee love. Mi ngi noonu. Man nag am na koo xamante ni Adja da ngeen ko daan gis ci série yi, mu nekk benn femme boo xamante ni vrai ébène, femme africaine, femme bu dal di Saint-Louisienne, Tata Mathilda, mu nekkoon ci Daaray Kocc di jouer lu neex.
Right now mu nekk Gambia, suñu yaay jooju nga xamante ni si élégance bi, si classe bi, daf may toujours rappeler Maawa Kuyaate, waaye ñoom Kiné Lam, ñoom Daaru Mbay, ñi nga xamante ni dañu garder li nga xamante ni mooy seen style, seen classe, waaye seen discipline bi nga xamante ni même si que ni nekk nañ si cinéma et tout, mais ba tey seen respect bi nga xamante ni am nañ ko mi ngi ci ñoom ba tey. Ñu ngi seetaan Gambia, foofu la toog di ñu seetaan.
Nuyu ñu ko bu baax.
Kuy tamit ki nga xamante ni tamit mooy So Ma So Sophie, nee na Adja boo simee li nga sol war na ko jot.
Sophie. Sophie moom lu mu bëgg ne jàmm.
Waaye Sophie loolu fi muy dugg.
Non, Sophie dama koy wàcceel sax, yokk yu bees tàkk laa koy jox.
Kan Sophie?
Sophie.
Yow li ngay sol nii yokku si ay 40 centimètres.
Non, loo tax ma ne la yu bees tàkk la.
Te wuy ma fii rek. Yow foo yokkal Sophie bu fa yokk feneen, fii rek down rek. Mi ngi noonu. Kon boog ñëpp kontaan nañ, ñëpp kontaan nañ. Kii moom lu mu wax nii? Papa Jean, Papa Jean. Papa Jean, Papa Jean, merci beaucoup. Waa équipe digital ànd ak seen patron Magui, waaye Daouda et tout. Ma leen di wax rek, Sénégal gis nga ni ngeen di seetaan émission yi ci télé bi nii, waaye lépp loo xamante ne actualité la, lu important ak lu authentique, da ngay dem IGFM foofu noonu. Nee naa la lépp a ngi foofu noonu. Lu la réer Sénégal ak àddina ak everything, si actualité, si sport and everything, mi ngi foofu noonu. Am nañ benn bande annonce boo xamante ni benn série bu ñuy seetaan léegi léegi nii. Bu ñu dellu see rek, xam naa nag ñu daal di lalli. Oui, man yàkkamti naa mu ma seetaan ko. SSP ak TFM fas yéene ñu ko indil, mu doon lu neex loola lool. Xam nga, gis nga théâtre dafa neex. Daf lay non seulement jàngal, mais des fois nga toog di reetaan benn affaire et puis da lay fait du bien.
Dindi stress.
You know exactly, dindi la stress. Kon comédie si théâtre, it is very very important. Adja, ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan.
Waaw, donc maa ngi remercier toute l'équipe, di remercier yaa kër yaa Khady Déco mi nga xamante ni dañoo ñëw mu yaatal ñu, accueillir ñu, bëgg a liggéey ak ñun. Je dis merci te on compte incha Allah beaucoup plus de suite, parce que moom chaque jour comme day am lu bees. Xam nga day rénover tout le temps. Mu ngi indi loo xamante ni chaque fois amul woon. Ñu ngi waajal seeti ko encore. Donc pour ñi nga xamante ni dañ ko bëgg seeti, donc damay joxewaat adresse bi. Mu ngi nekk si c'est à Dakar, mu ngi si deux voies de Liberté 6. Oui, en face Auchan bi. Doo ñëwee ba si Auchan bi, doo xoolee à ta gauche rek di nga gis boutique bi. Donc à Mbour, en face douane, en face de la douane, sur la route nationale. Donc numéro yi, encore une fois, c'est le 77 702 19 12, 33 843 71 80. Donc dem leen ngeen seeti ko, am na yu rafet vraiment. Man, quand je vous dis que c'est joli, c'est joli. C'est beau, c'est classe.
Soo ko waxee rek am na. Ana vaisselle yi?
Ñu ngi si rek di yëngu rek, di góorgóorlu.
Waa, ñëwal ci man nag yaay.
Ah.
Ni nga daan def ak man.
Waaw.
Ci vaisselle yu bees yi.
Waaw.
Ah, Ndey Binta nee na ma dina ñëw, dina ma yónnee ay vaisselle. Xam nga taay nag, comme ni nga ko waxee, maa ci ne nii.
Ah, yi instant yi da ngaa war a prouver.
Wuy ma, ni nga doon def ak man. Jaaraatal noonu rek.
Non, da ngaa war a prouver.
Yaay, maa ngi xaar.
Loolu léppay ñëw.
Yaay, maa ngi xaar. Xoolal, xam nga j'adore noir.
Yaa ngi si noir ba tey.
Bi suba.
Changé.
Xam nga noir du mës a xew yi. Des fois yenn jour yoo xamante ni il faut nga teg benn noir am lu mu àndal.
Waaw, gis naa la, xam naa say goût.
Xam nga samay goût. Kon jeex na, ndaxte yow tamit ma bàyyi la nga tàggatoo ak ki la doon woo, ki la doon seetaan ak ñi lay seetaan. Eh, boo nuyoo damay wax tur bi de.
Waaw, d'accord.
Boo tàggatoo dama koy wax de, ma wax.
maa ngi Bul wax, waa baal ma. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi toogoon ni ñu seetaan seen émission Seetu bi. Nii lay demee tous les mercredis, ñu ñëw fi toog rek pour bégal leen. Ci émission bi nag maa ngi ci ànd ak ki nga xam ne mooy Eben Shop by Diarra, moom ma habillé, macha Allah, génne ma ci tenue bu nice bi. Numéro am 77 094 50 43. Di gërëmaale ki nga xam ne mooy Tuuti Fashion Hair mi nga xam ne moom mooy jaar ci bopp bi tout le temps. Je remercie aussi ki nga xam ne moom mooy Omar Cheveux, nekk fële ci Pikine marché Zinc. Numéro am 77 236 12 12. Ci perruque yu baax yi tamit lay yëngu. Maa ngi remercier képp koo xam ne rek mu ngi bëggee ndaxte képp ku bëgg ndaxte képp ku love ndaxte rek xam ni love naa la. Merci beaucoup.
Mi ngi noonu.
Ak tamit Bëggoon naa.
Aba. Right.
Samira, namu naa la, Choupa Dupa, namu naa la. Pare, un gros joyeux anniversaire à moi parce que hier c'était mon anniversaire.
Yay! Happy belated birthday, darling. Viens, viens là, come here. Dundal lu bare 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 bare.
Anniversaire jotee doo ko dugal ci groupe bi ñu xam.
Exactly.
Pourtant wax naa leen ko keroog.
Oh yeah?
Fàtte.
Ah, kon bokk di la ñaanal gudd fan ak wér. Li nga bëgg sa xol te mu gën ci yow, yàlla na la ko Yàlla may.
Allahumma amiin.
Yàlla def la mag bu baax a baax, parce que ñëpp dañuy ñaan Yàlla doon mag.
Amiin.
Ah, waa ji ñëw.
Waa def différence.
Waa ji def différence.
Gën.
Gën.
Allahu akbar.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga man, xam nga kii lu mu wax yëpp ay code la, moom lépp code la. Waa ji ñëwal defal différence.
Ba pare gën.
Gën. Mi ngi noonu. Kon boog di leen wax, di leen remercier bu baax a baax. Waaye xam ngeen rek ne tout le temps dama leen di wax naan ne AG Luxe nekk na boutique boo xamante ni yéen a ma jàppale ba ma taxawal ko. Ma bëgg rek ngeen continuer di ma jàppale, di ñëw ci boutique bi, wala ngeen may woo, ma leen di offrir, ma leen di defaral ay cadeau, ay coffret yoo xamante ne bu dee da nga am xew, bu dee da nga am teraanga boo war a joxe sa njëkke, sa goro, sa xarit, sa papa, sa yaay, boo ma contacter ak avec 75 000 francs, mun naa la defaral benn coffret boo xamante ni mun nga ko yóbbu. Su fekkee da nga dem xew, nga bëgg teraanga bu rëy a rëy, nga lépp loo xamante da nga ko ci bëgg, da nga may jox sa budget, ma daal di la defaral lu rafet a rafet nga yóbbu ko, te foo dem dañ lay yëkkati ci kaw a kaw a kaw. Loolu AG Luxe rek moo ko mun ci luxe.
Boutique bi fan la nekk?
Boutique bi mi ngi fële ne la ci Yoff Océan, mel na kuy dem hôtel Océan noonu rek, à côté Prix bi. Boo rombee rek di nga gis AG Luxe. Mi ngi noonu. Luxe na daal, xale yi daal defar nañ ko ba mu baax daal pour yéen. Boo leen ñëwee ñu accueillir leen and everything. Ni ngay demee si boutique yi international yi di fa jëndee ay cuuraay, ay parfum and everything, même accueil bi la ñu indiwaat fii nii Sénégal. Su ko defee, parce que nit ki buy ñëw sa boutique, customer service bi is very important. Boo ñëwee, boo jëndulee sax, ñëwal rek, ma ñëwal rek nga jaar. Maa ngi foofu noonu. Mi ngi noonu. Adja, foog naa mun ba fekkee ne da nga bëgg ñëw ci boutique bi wala nga bëgg woote commandé, da nga ñuy woo si 78 455 91 91. Adja, am na loo fàtte wax balaa may waa
Waaw, damay remercier madame Diallo Henriette. Démb bu ma ne ma fan yi dama gis da ngay def émission TFM, xam nga Henriette chérie Amza Madame Diallo, franchement damaa mujj ruus sax.
Henriette Diallo, madame Diallo.
Dafa ma ne yónni livreur, ma yónni livreur, mu jox ma ay paquetu paquetu xef, may ma ay dàll, may ma ay maquillage. Je lui dis merci.
Dafa baax.
Waaw, je dis merci.
Kenn du ne sa mag dafa baax te yow jëloo ci mbaax boobu. Kooku may rakk Pape Cheikh Diallo. Man nag nee naa leen ñun dañuy taxaw fii nii rek, waaye liggéey bu gën a metti, li gën a ñoo xamante ne ñoo ñu fiy jiitu, ñoo fi mujjee jógee ko, mooy partie technique bi nga xamante ni tout le temps nee naa dañ leen war a remercier. Yéen ñi nga xamante ne ngeen toog fan dañu ñaanal ñun, boo leen ñu ñaanalee benn, ñaanal leen ñoom ñaar, parce que foofu la ñuy toog di make sure lépp a ngi go right. Eva si coordination bi, merci beaucoup. Waaye Abakara bi nga xamante ni tey ñoom ñoo doon réaliser, kii Mbay Baan, Ibou Diouf ak Pape Lay ak Ali, ñoom tamit ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Adja ak ñi nga àndal, sa xale yi nga àndal, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Abu moom daa takk jabar rek, gisatuñu ko, moom déggatuñu ko fenn, moom raar na, réer na, mi ngi noonu. Kon boog di leen jox dig daje rek, xam na ba suba ak beneen équipe, incha allahu. Waaye Aba, sama mu ne tëjalee ki nga xamante ni mooy delloo njukkal, dama leen di delloo njukkal yéen ñi nga xamante ne yéen a ñu doon seetaan. We love you.
Mooy sunu gaal.